Matan parents yi def ak bernde, yaduhu alayha ahbaabahu, mu daal di invité xaritam yi, dégg nga, wa asxaaba ibnihi, ak àndandooy doomam, faraxan bi nihmatillahi, ngir sant ci xéewalug Yàlla gi. Nga invité ay nit, def ay bernde. Lii fan la ko yonent bi jàngalee? Nga am xéewal, daal di woo ay nit, def ay bernde, dégg nga, tabaaraka wa taala, wa tanjih wa tasjian lim ni, ngir nga encouragé sa doom, wa tanshitan lahu, gën koo renforcer, mu góorgóorlu ci njàng mi. Mu Usaymin moo ko wax, mi nga doon wax léegi. Kon dajaloo di sant Yàlla dafa sax. Léegi jàppal ko bis nag, yeneen moo koy saxal, parce que jaamu Yàlla indil naa la ñu koy jàppal bis. Abdullah ibn Mas'ud moomu, loolu mu jàppal bis, fan la ko yonent bi mas a defee? Maanaam waxut boo amee temps de, moom chaque alxames la ko doon def. Waxut bu amee temps, bu doon bu amee temps du ko jàppal alxames ba alxames. Waxut loolu, dane damaa bañ ngeen découragé. Ndax bañ nga découragé daa taxoon yonent bi, xanaa xamutoo nit ñi ne dañuy découragé. Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci alxuraan, lu tax jàppalu ko chaque alxames moom yonent bi, ba Abdullah ibn Mas'ud di ko jàppale, ba Muhammad ibn Abdul Wahhab ne loolu bi daala, waaye bu baax la. Indil naa la loolu. Soo paree Muawiya tamit, lu tax yonent bi jóge fi, Ababacar, Omar, Ousmane, ñëpp jóge fi, mosuñoo nodd ci julli it, mu def ko? Ñu ne awwalu man ahdasa, baatu jàppal baatu ahdasa, man ahdasa fi amrina hadha al adhan fil iidayni. Yii nag ba nga dajale ko tontu ci, bu ko defee nga laaj ma li nga may laaj, ma tontu ci. Bismillah.
D'accord. Léegi man instant yi maa ngi nii di dugg. Su ma duggee seeni ay question dama koy bind. Boo jëlee parole après ma jox la. Léegi ñëwal si question yi, Yacine, incha Allah. Te waa aussi tamit boo amee ay question mën nga ko poser, incha Allah. Ya ñaare fi yam daal maanaam.
Non, kii
jox leen ko temps mu doxal.
Kii lim fi wax yëpp dafa bëri, te lim fi wax nii.
Ko temps, jox leen ko temps.
Gis nga moom lim fi wax nii.
Ci lépp incha Allah. Aywa, jox leen ko temps kii.
Waaw.
Non, jarul fay micro am. Xaaral, ñëwal, ñëwal, incha Allah.
Gis nga kii lim fi wax yëpp, xam nga bidaa moom dafa mel ni comprendre bidaa. Gis nga bidaa mooy li nga xam ne dañ ko sos te amul cosaan ci l'islam, loolu la ñu tuddee bidaa. Moom boo xamul bidaa, ndax na dem jàngi lan mooy bidaa luxatan. Bidaa mooy lu ñu sos. Qul ma kuntu bidaan min ar-rusuli, loolu ñëw na ci suratul ahqaaf. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne man du maa njëkk a ñëw ci kaw suuf di wax ne Yàllaa ma yónni. Balaa may ñëw ci kaw suuf di wax ne Yàllaa ma yónni, am nañu fi doon jiitu di ko wax. Kon yim fi wax nii yëpp, yi ci ëpp dafa am cosaan, dafa am cosaan ci sharia. Omar ibn al-Khattab bi mu mokkalee suratul Baqara dafa rey nag, dafa rey nag, te loolu mi ngi ko def si jamono yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon yim fi wax nii réere wuñu ko. Ñun la ñu jàppee bidaa mooy loo xam ne nii nit moo ko ngéejul boppam, sosal ko boppam te amul cosaan ci sharia. Loolu la ñu jàppee bidaa, loolu la ñu jàppee bidaa. Waaye bidaa du caagane loo xam ne ni am na cosaan ci diine, nit di ko def. Jàng alxuraan am na cosaan ci diine, jàngale jël di ko duufal, di wax, di ratatat yi dem. Loolu xam nañ ko, parce que loolu lépp dafa am cosaan ci diine. Boroom xam-xam ñoom Xusaymin liñ ci wax, man mënuma wax lu gën a leer ñoom la ñu wax. Li mu wax yëpp dégg naa ko ñoom, man mënuma wax lu gën a leer ñoom la ñu wax. Loolu ñu jàngale ak loolu wàcc yëpp dafa am cosaan ci diine. Mais li amul cosaan ci diine mooy màggal gi. Màggal Tuuba amul cosaan ci diine, amul cosaan ci diine. Sëñ bi mënoo ko layal. Ñeme Yàlla kese moo nar a tax nga nekk fii di indi ay xadis, di def taxrif, tuxarriful kalima am mawaadiihi. Loolu kese ngay def. Yow li ngay def nii yëpp mooy ngay jël ay moo di ko yóbbu foo xam ne nii du place am. Mais du caage ne nga mën a layal màggalu Tuuba ci ay textes yu leer nañ. Màggal Tuuba, Serigne Touba moo dem ci géej gi, xaw ma gañe na tubaab bi, xaw ma gañewul tubaab bi, ba mu ñibbisee woote màggalam ne ñëw leen sant le ma Yàlla. Amul benn saxaaba bu wax ni, bu mos a wax ne ñëw leen sant le ma Yàlla. Amul benn taabiin bu ko def, amul benn taabi taabiin bu ko def, amul benn salafu saalix bu ko def, amul. Lii Tuuba la amee, Tuuba kese la amee. Kan moo ko sos? Serigne Touba kenn xamu ko. Fii Sénégal ñoom ñoo ko xam, fii Sénégal ñoom ñoo ko xam. Mbir mi fii la yem. Kon loolu dafa nekk bidaa bu rëy a rëy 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 boo xam ne nii ñoom ñi ngi koy def ci seen yoon bi. Loolu kese la, laysa shay'an axar. Yim fi wax nii yëpp saxaaba yi doon ko def wala am ay nit yu ko def, loolu dafa am cosaan ci diine. Ku nekk xam na ne li Abdullah ibn Mas'ud def dafa am cosaan ci diine, dafa am cosaan ci diine. Nodd boobu muy tut ci Muawiya, nodd dafa am cosaan ci diine, nodd dafa am cosaan ci diine. Ñooñu ñoom ñooy jiil bi gën ci jiil yi, maanaam génération bi gën ci génération yi mooy ñooñu. Kon ñooñu li ñu def dañ ko teg fu wóor. Ibra Faati gënul dégg ñooñu diine, ñun tamit gënuñu leen dégg diine. Kon ñoom la ñu def loolu mashruiyan, dafa am cosaan ci sharia, bokk ci ay usul. Loolu moo tax ñoom ñu def ko, waaye nekkul leneen. Mais màggal Tuubaa gii nii, kee jóge àll ba, kee jóge fee, kee jóge fee, ñoom ñëpp ñu riir ne këpp ci benn dëkk.
Def fa ay jour, ay fani fan, kii naan di fa jàng ay xasida, ay xasida yoo xam ne nii daanaka lañ say wax sax mën na nekk ne nit mooy tagg boppam, te Yàlla moo ñu wax ne falaa tuzakku anfusakum. Nit mooy tagg boppam naan Yàlla defal na ma nangam ak nangam, ñoom ñuy jàng xasida yi nekkee ko fa ba màggal gi jeex ñu delluwaat. Loolu yaa xii amul cosaan ci diine. Boo ko jéemee layal ci xadis yi ngay indi nii yëpp da ngay daanu. Xadis yi nga fi indi yëpp ak asar yi nga fi indi yëpp di ko nettali, loolu yëpp da nga si daanu, amuloo ci benn cosaan. La ca borom xam-xamee wax, loo ci indi, boo xoolee sharx ba la ca borom xam-xamee wax, da ngay gis ne ñoom dañu koy layal teg ko ci ay textes yu wóor. Te wax naa la ne bidaa mooy loo xam ne nii amul cosaan ci diine. Lu amul cosaan ci diine mooy bidaa, mooy loo xam ne nii munoo ko xool fenn gis ko fa, munoo ko xool fenn gis ko fa, amul cosaan ci diine. Loolu mooy bidaa, loolu mooy bidaa. Li ngeen di def nii Touba, loolu mooy dëgg dëgg bidaa bi yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, wala man amala amalan laysa alayhi fi amruna fa huwa radd. Parce que al bu fekkee bokk na ci ñoom la ñu doon def, ñi nga fi tudd yëpp lañ doon def dafa bokk fi amrina, dafa bokk ci suñu mbir mi, dafa bokk ci lislaam. Moo tax laysa marduudan, kenn du ko delloo, laysa marduudan, kenn du ko delloo. Waaye yéen ba ngeen sosee loo xam ne nii amul benn cosaan ci diine ji, mardudun ilaykum, dañ leen koy delloowaat, dañ leen koy delloowaat. Te da ngeen di bokk ci ñi nga xam ne nii bu ñu ñëwee yowmal qiyaama, li ngeen ci doon def yëpp di ci sonn, ñii di jóge États-Unis jël ay billet d'avion, rey seeni xarak lu ne ñu def ko ci, bu ngeen ñëwee yowmal qiyaamati, wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura, pënd bu ñu wasaare lay doon. Parce que lu tax muy nekk pënd bu ñu wasaare mooy amul cosaan ci diine, amul cosaan ci diine. Li nga fi indi nii yëpp di ci wax dafa am cosaan ci diine. Waxoo fi lu amul. Li nga fi wax nii yëpp dafa am cosaan. Moo tax man weddiwuma ci lenn, weddiwuma ci lenn. Sëñ bi, munoo layal màggal.
Macha Allah, d'accord. Léegi ñëwal Cheikh Ibrahima.
Mais war na am commentaire.
Bu fekkee
Waaw, déedéet, déedéet, Ousmane, kii may ñu tuuti rek, lépp a ngi leer.
Bu jigéen dugg incha Allah.
Tontu wu ci dara, danaan ñooña Am na Cosaan de alkaab da ngay wàññiwaale kii bi tuuti.
Jox leen ko temps. Jox leen ko temps, jox leen ko temps.
Jox leen ma temps. Yow dinañ def nañ la modérateur, joxaale ma temps bi.
Non, non, mënuma la jox temps, sama modérateur doxul. Mais ñëwal, garaawul, ñëwal.
Léegi damaa bëgg a weddi li mu wax. Sama li may weddi ci xam-xam laa koy teg. Maa ngi taal sama caméra. Nee na li mu wax sosal na yónnent bi, kon sosal na diine l'islam, ndax nee na li Muawiya def, léegi ñooñu def am na cosaan. Muawiya li mu def amut cosaan. Xaar ma indil ko li wax, li wane na amut cosaan. Su ma paree nag, yow noteel lii may wax, mu tontu ci. Xoola, maa ngi ci Sunan Abi Daawuda 11 000.
Modérateur yi, jox leen ko temps ngir Yàlla waay. Jox leen ko temps ngir Yàlla. Nee na modérateur la. Non, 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 mënoo jox sa bopp temps de. Léegi man ngay jox man 5 minutes, après bu jeexee rek nga noppi. Ñëwal.
Léegi 5 minutes yaa ngi noonu ci Lamine. Xool leen Sunan Abi Daawuda 1147. Albani nee na wér na, xukmu as sax, maanaam xukmu atte hadis bi sax ya. Albani ko wax, seen sëriñ ñoom. Déglu leen li hadis bi wax. Ñu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam sallal iida, julli na iid bila azanin, te musta nodd, wala iqamatin, kon musta liqaam, amul cosaan ci diine. Wa Ababakar, Abubakar musu koy def, wa Umar, wa Usman. Dégg nga, sàkka Yaxya, yàkka Yaxya sikki sàkka ndax Usman def na ko mu defu ko, waaye amul benn nas bu ko indi. Ñu ne kan moo njëkk a saxal loolu? Déglu leen fii, Musannaf Ibn Abi Shayba 5665. Xam nga wane naa ne amul cosaan. Awwalu man, ki njëkk ki nga xam ne ahdasa, baay bi jàpp ko nag ku baax yaa ne am na cosaan de. Kon lu tax ñu ne ahdasa al azana, nodd, fii la iidayni, ci julli Korite ak Tabaski? Kan la? Yónnent bi? Déedéet. Aboubacar, Ousmane, Aliou? Déedéet. Kan la? Yaa koy liir fii, Muawiyatu. Lii bëgg naa nga ñëw ci tey, nga ne yow yaa saxalal ne Muawiya def na loo xam ne am na cosaan ci diine te yónnent bi mosu koo def. Kon yónnent bi du def dara, xulafaawul arbaa defuñ ko, mu am cosaan ci diine. Yaa saxal loolu. Benn ngi noonu. Ma indi ne Ibnu Taymiya saxal na aw wérd, wérd yaa xayyu yaa qayyuum, mu tontu woo ci, da nga koo bàyyi mu jàll. Ma indi Usaymin ne bu sa doom réussir mën ngaa def ay bernde, da nga koo bàyyi mu jàll. Xanaa doo noté, da ngaa mënta débat nag. Xam naa loolu, man li ngay indi yëpp dama ciy tontu de. Yow da ngay xas waa Touba naan bu yomal xiyaamee dañuy indi dara la ñuy indi, bu boobaa dañ leen koy dellu xaba an mansuura nag. Yooyu sa waxi bopp la, waaye alhamdulilah bu nekkoo Yàlla. Nee nga loolu am na cosaan ci diine. Ma ne Sëñ Tuubaa dane de lañ ci jàng alxuraan, di ci def salaatu ala nabi, di ci bernde, jubli ci sant Yàlla. Comme nii kii waxee na bu sa doom réussir defal ay bernde, invité nit ñi ngir santee ko Yàlla, faraxan bi nixmatillahi tabaraka wa taala.
Loolu tontu woo ci. Kon yow daa am ñoo xam ne nii bu ñu defee dara nga ne loolu am na cosaan, te loolu amul cosaan de. Awwalu man ahdasa tax kii ko njëkk a def amul benn cosaan. Bu doon cosaan dañoo ahdasa, dégg nga. Am ñoo xam ne nii nag dañuy def dara muy jàngum alxuraan. Nee nga Tuubaa dañuy dajaloo, Tuubaa dañuy bind kaamil ci journée bi, jàng ay lu mat ay junni junni kaamil alxuraan, def ay bernde jox ko nit, te xam nga joxe ñam li ci nekk, def ay salaat ala nabi. Bu amee ñeneen ñuy def nekk su du noonu, ñooña loolu digaluñ leen ko. Li sëñ Tuubaa digle laa lay wax de. Yow foofu nga waroon a yem ci texte bi. Ma ngi mel ni ma ne la l'islam day tere naan sàngara, nga naan ma jullit ñi dañuy naan sàngara. Ma ne la l'islam day tere njaaroo, nga ne ma am na ko muuraake royal ak yooyu. Du wax ji. Da ngay xam ni ñuy tontoo, ngay tontu ci xam-xam. Léegi indil naa la awdu man ahdasa, danaa la indilaat beneen bu gën a sadik boobu. Déglul, xoola musnad imam Ahmad 926. Seydina Ali mooy wax. Xat bi àtte baa ngi nii saxiix. Dégg nga, dañoo jëlee ci Ali ibn Abi mu ne qaama aliyun. Comme que xadis bi wér na, du jar may wax sanad. Boo bëggee tamit ma liiral ko après. Fa xaala, mu ne xayru haadihil ummati, ñi gën ci xeet wi, baxda nabiha, ginnaaw yonent bi, Abu Bakrin wa Umaru, ñaar ñii ñoo ci gën. Wa inna, ñun nag, xad ahdas naa. Kon ñoom dañuy sos. Xad ahdas naa, man ahdasa la yonent bi tere de. Kon ñoom daa am nuñ déggee ahdasa, mooy maalam ma numti man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu. Kenn dox man amala amalan, man amila ngay wax. Yow boobu léegi amala ngay wax. Del xool baat di ni ñu koy waxee. Xat ahdas naa, sos nañ, ba'dahum, ci seen ginnaaw, ginnaaw yonent bi, Ababacar, Omar. Sidna Aliou nee na ñun, waxul moom de, wa inna, nun, xat ahdas naa ba'dahum ahdaasan, ay sos, yaqdillahu taala fiha ma sha, Yàllaa ci atte lu ko neex. Te atte moom soit mu ne dagan na wala mu ne araam na. Kon ñoom gëm nañ ne Yàlla mën na cee atte mu dagan wala mu atte ci mu araam. Mooy atte, ndax bu doon kullu bid'atin dalaala, kon kay ak réer la, xam nañ ne réer la, tax Sidna Ali mooy buntu xam-xam. Léegi nag ma tontu ci bii tamit, tontu ma ci li ma la won ne ki njëkk a sos kii bi te amut cosaan ci diine, ndax yonent mosu koo def, saxaaba yi mosu koo def, mooy nodd gi. Yooyu nga indil ma cosaan la ci diine, wala nga tuubaat dellu ginnaaw daal ne damaa juumoon. Loolu yeneen la. Après ma indil la yeneen. Par exemple Abu Hurayra, boo demee ci Sahihu Muslim 250, jàppal numéro bi, bu daan jàpp day jàpp ba ci poqtaan bi, te Yàlla ci boppam alxuraan moo ne faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, fi ñuy yem Yàllaa ko définir. Abu Hurayra day dem ba ca poqtaan ba. Sahihu Muslim 250, 250. Boo paree nga indil ma lan mooy cosaanu jàpp raxas say loxo ba ci poqtaan bi. Kon saxaaba yi dañ daan sos. Abu Hurayra moomu da daan def chaque jour muy zikkar 12 000 fois. Da ko jàppal kon chaque jour, jàppal ko ab lim 12 000. Inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi kulla yawmin, naana 12,000 marratan. Maa ngi lay laaj fan la yónnent bi daan tuubee 12 000 fois, ndax 70 lañ gis mu yemale ko fa. Su ma ko bëggoon a indi du jeex. Nang ci tontu nag, bul ma wax waa Touba dañuy def lii.
D'accord, léegi Cheikh Ibra, léegi sa première laaj mooy li nga xam ni Muawiya ci boppam moo ko sos.
Te yónnent bi defu ko, xadis indi na ko, Jaabir ibnu Samurata ci Sahihu Muslim mu ne yónnent bi musu koo def.
D'accord.
Waaw, na ci tontu lan mooy cosaan li.
Ñaareel ba mooy mën ngaa invité nit ñi sant Yàlla si sa lanu doom.
Useymiin na ko wax, bu sa doom réussir am bac wala Def ay bernde woo nit ñi.
Lu mu wax? Ñaareel bàyyi noonu, waaw.
Ibnu Taymiya def na aw
Ñaareel léegi, waaw.
Ibnu Taymiya def na aw wér ne ku koy def 40 fois sa fajar gu ne sa xol du dee, joxe ci ay ngëneel mooy sa xol du dee la, dégg nga.
D'accord. Ñeenteel bi, wa inna qad ahdathna boobee.
Seydina Aliou nee na ñun sos nañ Yàlla dana ci àtte lu ko soob.
Ñeenteel bi loolu la.
Juróomeel
Loolu la wax, waaw. Abu Hurayra.
Da daan jàpp ba ci poqtaan di sikkar 12 000 fois par jour.
Merci beaucoup. Léegi
Na ci tontu nag te bañ a wax ma màggal.
Merci beaucoup. Léegi Yasir, ñoo ngi lay jox sa temps, bëgguñ laa dog, mais comme sànq ñëw nga dugg ci nangam ak nangam, maanaam nañu yem si thème bi daal, incha Allah. Léegi yow, question yi su ma juumul leer na naañ ci yow, ndax répété na ko. Ñëwal tontu, incha Allah. Soo paree tamit mën nga posé waale. Cheikh Ibra, fay sa micro, Cheikh Ibra Fati, cuxaale ko temps, incha Allah.
Ban question la ñu ko wax? Ban question la ñu ko posé?
Merci beaucoup. Première bi nee na Muawiya. Maa léegi Cheikh Ibra Fati, leeralal loolu, ci laatal temps bi, incha Allah. Li Muawiya mi nga xam ni moo sos awwalu man ahdatha al adhan.
Saxiixu Muslim nee na yonent bi musu koo def, Ababacar, Omar musuñ koo def. Ki ko njëkk a def mooy Muawiya. Léegi loolu yow nga ne am na cosaan ci diine, ndax ñoom lu ñu def am na cosaan ci diine. Léegi loolu lan mooy
Ok.
Non, li ma la wax, dama la ne ci boppam, nodd ci boppam dafa am cosaan.
Loolu mooy laaj Yeggaleel, ñëwal incha Allah.
Man la ma la waxoon, maa qultu laka waadix, wax ju leer laa la waxoon. Dama la wax ne nodd dafa am cosaan ci diine, loolu laa la wax man.
Ma noddu de. Nodd ci julli laa wax, nodd ci julli ayit laa wax.
Loolu laa la wax de.
Loolu mun naa ko tontu, loolu dafa yomb sax.
Sunna, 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 sunna nag, non, waaye sunna respecté nit ñi ñi nekk si kaw ñoo la mag, ñoo la gën a doon kilifa te kenn kiiwul. Wàccee leen ko waaye.
Da nga waxoon amoo temps, ma nopp nga noppi. Yow yaa ne amoo temps.
Wàccee leen ma sunna ngir Yàlla.
Léegi
Modérateur yi, wàccee leen ma sunna ngir Yàlla.
Non, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko.
Non, na noppi.
Man moom dal quoi.
Na noppi kon.
Misaan tuuti.
Na noppi kon. Na noppi kon, incha Allah.
Isaan fi ñëpp a ngi fi, kenn waxut. Yaasir, dama ne.
Léegi yow xaara Cheikh Ibra Fati, xaara, xaara ngir man ma gën a tax seeni waxtaan bi gaaw.
Maa ngi koy laaj.
Moom tontu na la foofu, nee na noddu dafa am cëslaay si diine. Yow ban dalil nga koy laaj ci loolu noonu? Moom mu tontu la.
Dama ne ko laajuma ko ndax noddu am na cosaan ci diine. Noddu ci xeet Tabaski wala Korite, ban cosaan la am?
Loo ko wax?
Lan mooy cosaanam ci diine? Loolu kan moo ko mas a def?
D'accord, leer na léegi. Yaasir nee na d'accord na ni noddu ci boppam am na cosaan si diine, mais loolu du laajam. Li nga xam ni Muawiya moo ko sos si ñaari julli iid yi nga xam ni yonent bi nekk na fi.
Bàyyi leen ko ci kaw, bu leen ko wàccee.
Waa, li ma siy tontu mooy ne
D'accord.
Mooy ne li ma li ma siy Leer na, waa, dégg naa ko, tontu naa ko ne ko noddu am na cosaan ci diine, mu weddi ma.
Leer na question bi, leer na, non? Merci beaucoup.
D'accord.
Dañ ma wàccoon wala?
Léegi man li ma koy wax lenn la, mooy ne Muawiya huwa Mooy ne Muawiya huwa saxaabiyun jalil, kaana min alkutaabi alwaxyi, bokkoon na si ñi nga xam ñoo doon bindal yonent bi alayhi salaatu salaam waxyi.
Fayal ko micro bi, incha Allah.
Man Muawiya la mu def, man sama yoon nekku si, sama yoon nekku si loolu. Moom buy critiquer Muawiya loolu la, waaye man critiquer wu ma ko ci loolu mu indi, man tontu wu ma si. Li ma ko si mën a tontu laa ko si mën a
Léegi dañuy jàll si beneen question, jëkkanteeg
Ibra Fati, Ibra Fati, Ibra Fati, noppil. Non, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Nee du si tontu kay.
Man li Muawiya def li Muawiya def Muawiya li mu def, man jëfi Muawiya du ma ko tawil di ci indi ay atte.
Loolu la wax de wala?
Lan mooy àtte bi? Ndax sunna la wala du sunna rek laa wax.
Muawiya la mu def, moom la def, te moom saxaabi mu mag la, te minal udul.
Kon yéen a ko déggandoo, yéen ñi ci suuf.
Mi ngi
Yéen a ko déggandoo, yorom nekku ci, waaye ñun moom si màggal gi yoonam a ngi ci. Bismillah, ay continuer.
C'est vrai, waaw kay, lii nii nag moo tax maa ni ko ñu jàll, ndax foofu tontu na la fa. Yow soo paree yow yaay leeral. Léegi Yaasir nee na deuxième bi, Seydina Aliyin ci boppam moo wax ni wa inna qad ahdathna, ñun de sos nañ la wax. Nee na tamit loolu foo koy tugal daal maanaam.
Loolu fi muy dugg mooy sos ga Ali ibn Abi Talib doon wax. Yow mii di ab taalibe, man leeralal naa la ko ba nga ñëwee di ma indil wax ji, dama la ko leeralal. Non, le astaghfirullah, beneen xadis bi laa la leeralaloon, parce que wax ji Ali ibn Abi Talib wax ne inna qad ahdasna ahdasan lam takun, wax jooju Ali ibn Abi Talib waxoon, lam jublu ci ahdaas yooyu nekkul ay ahdaas yoo xam ne nii ay jaamu Yàlla la. Wa qad tabayyana al ulamaau anna muraada Ali ibn Abi Talib annahu, wax ji mu wax ne ahdasna ahdaasan laysa ihdaasi ibadatin jadidatin fi diin, nekkul sos yu ñu sos ci diine. Loolu xam nga lan moo taxoon mu wax loolu? Wax ji dafa am cosaan, te mooy ba muy wax ne gannaaw xeet bi, bu yonent bi alayhi salaatu salaam jàllee, ki ci gën mooy Abu Bakar, ki ci topp mooy Omar ibn al-Khattab. Après ci la wax ne ñun nag qad ahdasna ahdaasan lam takun, jëf nañu ñun, sos nañu, maanaam li xewoon seen diggante ci ay maanaam ay rocceeku gën topp ak yooyu noonu. Loolu moo taxoon Ali ibn Abi Talib di wax wax jooju, mooy li xewoon ci diggante mag Muawiya, maarakatu Jamal, maarakatu Siffin ak la xewoon Nahrawaan. Loolu moo waraloon Ali ibn, bu déggul wax ji, parce que moom déggul wax ji, moom dégg moom xam nga bu fekkee
Man nga maa indil texte ci loolu, man nga maa indil texte bu wax loolu.
Dama ne sëñ bi, may ma rek, may ma, damay ñëw, dama lay leeral wax ji. Bu fekkee nit dafa wax te déggoo la mu wax, da ngay dem wax. Yow ba nga ko waxee, yow alxaqu saabit taalibe Xalilu Rahman, ba nga ko waxee, dama la ne Abu Shaybata na mu firee wax ji, est ce que yow xool nga ko? Da ngaa daw ne ma déet, man de xooluma ko.
Sànq nee nga ma loolu nekkul boobu, baneen la. Man de waawuma yéen ñaar.
Waa d'accord, waa d'accord. Léegi nag comme kii mooy sa sëriñ Ibra Faati, dama koy leeralal wax ji Ali ibn Abi Talib wax. Wax ji mu wax ne inna qad ahdasna Inna qad ahdasna ahdaasan, sos nañu ay sos, jëmul ci ay ibaada ci diine. Ku xam Ali ibn Abi Talib xam ne du jël ab jaamu Yàlla bu mu sosal boppam di ko dugal ci diine ji. La waraloon wax jooju mooy jàppante yi xewoon seen diggante ak génn topp yi xewoon seen diggante ci jamono boobu noonu, te loolu amul woon ci jamono Omar ibn al-Khattab wala Aboubacar, nga xam ne moom digganteem ak Muawiya la xewoon ca ba ñu faate Ousmane ibn Affan, ak digganteem ak la xewoon ci maarakatu Siffin ak maarakatu Nahrawaan. Waaw, bàyyi ma sëñ bi ma yeggale ba ngay wax, man daggu ma la sax ba léegi yaa ngi wax ma noppi.
Léegi loolu noonu après.
Waaw, bàyyi ma ngir Yàlla, bàyyi ma ngir Yàlla. Yow yaa déggul wax.
May ma tuuti, yeggaleel Yaasir.
Ali ibn Abi Talib sosul ci diine ji.
Noonu la,
da ngeen ma waroon delloowaat samay minute, delloo leen ma samay minute parce que maa ngi wax mooy perturbé.
D'accord, léegi xaaral Cheikh Ibra Fati, may ma tuuti Cheikh Ibra Fati. Léegi récupérer le temps bi nga jox ko 2 minutes. Léegi Yaasir moom dafay sàkku moom ni muy def di duut baaraamam nit la mi ngi nii, wala bu dee yoroo téere bi fi nga toog, boo ko joxee delluwaay moom mu taal caméra wam ni la mi ngi nii, ay dalil moo fiy dox.
Firil ma ko, waaw. Léegi
lii la wax daal, waaw.
Dama nga wàccoog askan bu dee Google la ne nga ne ma demal Google site sangam.
Léegi Non, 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 xaf la ci jéem a tontu yàq kii bi. Léegi récupérer temps bii nii, jox ko 2 minutes, une minute moo ko xase woon.
Maa ko def àddiyee ci màggal gi 3 minutes.
D'accord Yaasir, léegi mën nga ñëw leeral, mais nee na moom tamit dafa soxla ay delluwaay. Cheikh Ibra Fati, micro bi, micro bi.
Waaw, li mu wax ci Ali ibn Abi Talib, nee naa ko moom déggul wax ji. Wax ji Ali ibn Abi Talib wax ne inna qad ahdasna ahdaasan, wax jooju jëmul ci sos bidaa bu bees. Te moom dama koy laaj jooju Ali ibn Abi Talib wax fan la ko jëlee ak lan la sharx ba wax. Loolu dama koy laaj, na ma ko indil, ndax ay jaamu Yàlla yu bees la. Na ma indil wax jooju Ali ibn Abi Talib wax ne ñun sos nañu ay sos gannaaw ñoom Aboubacar ak ñoom Omar. Na ma indil yan sos la. Su ma indilee yan sos la, man danaa ko jox ay delluwaay yi nga xam ne nii lii ma koy wax foofu la nekk. Na ma indil sos ga ñu sos lan la, ban ay xeetu jaamu Yàlla la ñu sos wala lan la ñu sos.
Léegi noonu la, taxawal, taxawal. Non, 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 temps bi laay tàqanteel, bu jeexee doo mën a tontu lépp. Léegi yow foofu li nga ko fa tontu, da nga foo laaj dalil, da nga koo laaj dalil. Su ñëwee moom, bu temps ñëwee, dama koy laaj nee na ana lan la saxaaba yi sos foofu, leer na maanaam.
Non, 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 ana lan la Ali sos Non, non, ana lan la Ali sos, wax ji Ali wax ne Lan la sos damay.
temps bi quoi. D'accord. D'accord. Léegi moom deuxième bi nee na wird gi nii nga xam ni Abu Hurayra doon na ko werd 12 000 fois, lii luy dalil bi waa.
Jaamu Yàlla amul lim. Askar yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam jox nañu ko, ñu koy def, mooy askaaru sabaax wal masa. Am na ci yoo xam ne nii ay limu ñett la. Maanaam jaamu ya lu la yenn saa yi sax dañ la ciy wax ne fil kasal indal kasali defal nangam ak nangam, loolu kese la, laysa shay'an axar. Jaamu Yàlla amul maanaam yow lu sa maanaam yow loo àttan mën ko def defal, loo àttan mën ko def defal. Loolu la wax ji Abi Hurayra doon def 12 000 xaw ma du wird, loolu kese la, loolu kese la, nekkul loo xam ne nii sos la de, nekk maanaam jaamu Yàlla loo ci mën def ko ci.
Foofu noonu li nga fa tontu mooy Waaw, ñëwal.
jàng al jàng al waaw, may ma may ma may waaw. samay tontu Samay tontu bul ko tënk sëñ bi, xam nga sama temps yéen a koy jël, lii nekkul maandute. Laissez-moi parler, s'il vous plaît.
Maa ngi lay dolliwaat 5 minutes ci mbaaxu màggal gi.
Laissez, non, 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 bul ma ko may ci mbaaxu màggal gi de, bu fekkee da nga bëgg wax rek ñëwal.
Non, non, c'est vrai.
Maa ngi la koy may, maa ngi la koy dolli pour nga leeral sunna, maa ngi la koy dolli pour nga leeral sunna, 5 minutes.
Xam nga lii mooy problème bi quoi, maa ngi lay defal ngir liggéey.
Non, non, non,
maa ngi lay defal ngir lii mooy seen problème bi.
Respecté nit ñi, respecté nit ñi sunna. Xel micro sunna waay. Ah non, non, ah non, non waay, ah wala boog Yaasir, maanaam boo seetloo ma lay dog sànq, sa temps dem na pay jeex, te ñaar mi ngi la fi xaar. Léegi moom foofu fii li nga ko fi tontu leer na. Cheikh Ibra Fati bu seetlu ko moom bu tontoo dara ba mu leer, du ci nekk tiyaaka di wax di wax di wax di wax, day jël cettet way yéenam cettet. Yaasir, bismillah Yaasir, leeral ko incha Allah le
Li ma ko tontu ci askar yi, li ma ko tontu, naam, li ma ko tontu ci askar yi
Waaw kay foofu leer na, moom bu ñëwee dina la fa tontuwaat.
Askar yi am na ci yoo xam dañ koy wax ñeent, dañ koy wax, naam, waa ñëw.
Waaw kay, léegi li Ibnu loo wax Cheikh Ibra Fati.
Abu Hurayra da daan jàpp ba ci poqutaan bi, Saxiixu Muslim 250, te Yàlla nee na ñu yem.
Waaw kay, boobu boo ci toppoon, waa ñëwal ci loolu incha Allah.
Loolu li ma ciy tontu mooy jàpp ba ci poqotaan, man awma ci lu may wax. Abu Hurayra ma ko def, moom moo xam la tax mu def ko, sama yoon nekku si. En tout cas man jàpp man li ñëw ci téere yi, man noonu laa jàpp.
D'accord.
Nga dem ci Ibnu Taymiya.
Tontu na foofu noonu.
Xamuma ci dara de. Abu Hurayra bu jàppee ba ci poqotaanam, Loolu radiyallahu hada saxaabi al jalil, loolu moom la engagé.
Xaaral Cheikh Fati. Noonu la, noonu la. Tontu nga loolu noonu quoi.
Man nag jàpp li ma jàng ci téere yi, man loolu laa jàpp.
Tontu nga loolu noonu. Noonu la. Léegi faneen bi mooy invitation bi Cheikh Fati leeralal sa bopp incha Allah.
Waaw, Useymin nee na.
Mais invitation am na cosaan ci diine, bokk na ci xaq bi nga xam ne
Xaaral ak Yaasir, xaaral ak Yaasir incha Allah, waaw leer la.
Useymin nee na bu sa doom réussir réew ngir nga sant Yàlla, dégg nga, faraxan bi nixmatillahi, mën ngaa bernde rendi. Xam nga rendi jaamu Yàlla la, invité say xarit ak say xaritu doom ngir màggal, maanaam ngir sant xéewal Yàlla yooyu. Majmuul Fatawa volume 20 page.
Wax nga ñaar de, yow màggal nga wax wala sant? Màggal la wala sant?
Xaaral, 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 xaaral tuuti.
Màggal la wala sant? Yaa ngi wax ñaar.
Sant.
Xaaral tuuti kii.
Faraxan bi nixmatillahi, ngir bég ci xéewalug Yàlla gi, ndax ñoom loolu lañ ko laaj, dégg nga. Hal yajuuzu li walidihi an yadbaxa zabihatan ixtifaafan bi najaaxi libni wa shukran lillahi azza wa jalla? Bismillah. Soo bëggee
ko fan la ko Cheikh Waxee ci Majmuul Fatawa, wala bu fekkee ne wax mën nga ma wax volume bi, yow génnee ko, man tam ma xool ko en même temps.
Mën nga ñëw, waaw. Jox ko dalil incha Allah. Liiral firi, liiral firi, liiral. Déggatuñ la de, Cheikh Fati.
Non, du man maay liir de, moom mooy liir wax, man mu toxal ma fan la nekk, ma dem xool.
Non, Moom laa wax, moom laa wax.
Kenn mënu ko liir lu mu indi.
Def leen nànk, def Sol na noppi, respectel nit ñi.
benn. Beneen bi ma wax leen na daa am loo bëgg a wax rek.
Non, mais yii asalaamaaleykum, bàyyi leen ko yéegal, débat bi dafa am solo, ñii leeral.
Lii Majmuul Fatawa.
Waxuma la Yaasir, new ma la yow ka liir de Yaasir. Cheikh Ibra Fati laa ni pour mu liiral la, moom nga laaj kay.
Waaw, dama koy laaj bi ban la, bu Ibnu Xusaymin wala bu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, kan la ci?
Xaar ma woon la première page bi kay, man kay bëgguma liiral.
Non, li ma la laaj waxuma ko de, bu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya la wala?
Tur waa ngi nii, liiral.
Ah, Ibnu Xusaymin, naam, Majmuul Fatawa Ibnu Xusaymin, naam. Waasil, waasil, ñëwal. Ñëwal, dégg naa la, ñëwal. Ibnu Xusaymin, waa ñëwal, waasil, tafaddal.
Léegi xayal sa micro nga bàyyi kam moom mu leeral la question bi.
Ba pare na liir soo ila.
Fadilatu Cheikh, te nga ko liiral rek, Cheikh Ibra.
Leeral lu ma la de, yaay leeral, mënuma laa liiral nga may dajji liiral.
Léegi Yaasir, nangu nga loolu? Aca bismillah, kon bismillah, bu fekkee nangu nga daal.
Teggil sa loxo ma xool.
Force tamit.
Su'ila fadilata Cheikh rahimahullah, lan la wax fii?
Waaw.
Avancé, gisuma. Ana ma ara shay'an. Ida najaxa ahadu al abnaai, naam, fi dirasati, fa hal yajuuzu li walidihi, demal, an yadbaxa zabihatan ixtifaa, demal, bi najaaxil ibni, demal ci, wàccal ci suuf, wa shukran lillahi azza wa jalla, fa ajaaba bi qawlihi la ba'sa, demal, ida najaxa al abnaau aw ahaduhum an yasnaa alwalid an yasnaa alwalidu walimatan yad'u alayha ahbaabihi, naam, demal.
Cheikh Ibra, jàllal.
Tax nga ne ahbaabihi kay laa xamul.
Non, ko dégguma li nga wax.
Waa jàllal, kiiwul.
Ko tax nga ne ahbaabihi kay laa xamagut, lan moo ko kasra?
Lii lan la?
Ahbaabuhu.
Non, ahbaabahu, dama juum kon, dama juum, dama juum, demal, wa ashaabahu Ibnihi wa ashaabi ibnihi wa ashaaba ibnihi, naam, farxan bi nicmatillahi, farxan bi nicmatillah.
Xaar ma roof chargeur.
Lii lan la?
Damay roof chargeur bi, daa vide.
Xaaral mu branché ko la wax. Yow.
Waa ji dama xooj, waa ji neen sama yoon nekku ci.
Mais Cheikh Ibra, pour ñi si suuf tamit ñu xam question bi ngeen jëkk liir noonu si kaw, da ngeen war a leeral question boobee lan la. Bu ngeen paree dugg si tontu bi itam lan la itam pour ñi kii daal.
Xam nga sa ma xam Ousseynou laa indi après bon base ngi ñëw. Bon base nee na mooy booy tabax kër di coulage da ngay def ay bernde moom.
Déet déet déet, boobu na xaar, boobu na xaar.
Waaw, boobu moom li ma ko naree yéen tey daa bëri na ñëw.
Yeggalee léegi Yaasir, foofu nga yemoon.
Waaw, yaa ngi woon.
Leeral bu baax Cheikh Ibra.
Taala tabaraka wa taala.
Salaamaaleykum Yaasir. Salaamaaleykum.
Est-ce que tëju leen micro?
Xaar micro bi.
Non. Kii yow def nga modérateur de, mais mënumaa def dara. Da ngay jaar fi nga jaaroon.
Ok.
Nga coché mbir yi quoi. Mënuma yéegam na wàccee. Ñëwaat na, ñëwaat na waa. Ñaari kalima su ma juumul moo la tëje foofu de. Yaasir, ñëwal, ñëwal. Bu bëreetul, ñëwal waa.
Mu ne tasjian wa tasjian wa tasjian lil ibni wa tanshitan lahu.
Léegi firil.
Ngir mu ngir damal ma xool.
Foofu la yam, firil léegi.
Waaw, damay toppaat ci bind bi firi ko par kàddu. Mu ne suila fadilata cheikh rahimahullah ida najaxa, mu ne dañ ko laaj, mu ne ko bu fekkee kenn, ida najaxa ahadul abnaa yi, kenn ci xale yi, bu fekkee doom yu góor yi, kenn ci bu fekkee dafa réussir fi dirasati, ci njàng mi, fa hal yajuuzu, ndax dana war, li walidihi, ci papam, an yazbaxa, mu rendi, zabixatan, ab rendi, ixtifaan bi najaaxihi, ngir feete maanaam te maanaam réussir boobu nga xam ne ni doom ji réussir na ko, wa shukran lillahi, ak sant Yàlla azza wa jalla mi nga xam ne ni màgg na, kawe na. Fa ajaaba, mu daal di tontu, bi qawlihi, mu daal di wax ne la ba'sa, aayul, ida najaxa, bu fekkee dafa réussir, al abna, xale yi, aw ahaduhum, wala kenn ci ñoom, an yasnaa, mooy mu defar, mooy mu organiser rek, an yasnaa al walida, an yasnaa al walidu walimatan, mooy ab xew rek, genre yooyu noonu daal, genre fête. Yadu, demal.
Ay berne la.
Yadu alayha, maanaam mu ko cay ñaanal.
Déedéet, xoolal ba xam.
Yat muy Oo.
Dégguma.
Woo.
Yadu, muy woo, naam, yadu alayha, mu cay woo.
Muy o daa.
Waa, muy woo, naam.
Ok.
Babahu, demal.
Murid, doo tëj sama kër wala ba Yaasir yaa tëj, yaa seetaan télé.
Doo ma wàññil télé bi.
Du man de, man kay fi ma nekk amul sax bruit.
Yaasir la.
Yaasir kay ma seetaan ay Mickey.
Yadu alayha ahbaabahu, lu muy tekki?
Mu woo ci ay soppeem.
Micro.
Mu woo ci ay soppeem, wa asxaabahu wa asxaaba ibnihi, ak àndandooy doomam, farxan bi nicmatillahi, ngir kontaan ci xéwalu Yàlla bi tabaraka wa taala, tasjian lil ibni, maanaam ngir mu soññ ko daal, jàmbaaral ko, watan shiitan, ak ngir mu sawarloo ko. Loolu li ma la siy tontu mooy ne l'islam, nit ki bu la invité da ngay ñëw.
Xam nga lii jarul woon nga di ko taf parce que lii dara nekku ci. Ibnu Xusaymin lim ci wax lu leer naa ñi la. Wax ji man du ma ko daw. L'islam, man Ibra Faati, su ma la invité ne la ah man kat damay tudd sama soxna, boo fa munee jaar nga ñëw, boo fa munee jaar nga ñëw ñaanal ma ñaanal ko, loolu du dara. Loolu l'islam mosu ko tere parce que dafa bokk ci xàq ji nga amal sa mbokku jullit, mooy bu la woowee nga dem, loolu dara nekku si. Ibnu Xusaymin lim ci wax doy na sëkk, du ma ci firi dara. Ibnu Xusaymin lim ci wax loolu dara nekku ci, bokkul ba tey bokkul.
Ndax saxaaba yi seen bopp
Léegi.
Xaaratu daa dañ mokkal alxuraan wala ñuy def ak njàmbaarte wala ñuy dem ci xare yi di ca def njàmbaar. Lu tax yonent bi defut ay feet wala doomi saxaaba yi ñu def ay feet ngir kontaan ci seen doom?
Léegi Léegi Omar ibn Xataab mu defoon bi mokkalee suratul Baqara lan la? Omar ibn Xataab li mu defoon bi mu mokkalee suratul Baqara?
Lu mu defoon?
Gëlëm.
Déggoo li ma la wax de, kii dafa invité ay nit di sant Yàlla. Kon yow d'accord nga ne nit ki bu amee xéewal mën naa invité ay nit sant Yàlla.
Dafa am ñaari sant Yàlla yoo xam ne nii bokkul. Gis nga bi nga xam ne nii waa Touba moom la ñuy def bokkul ak bii.
Ah déedéet, xaaral.
Parce que lee gis nga lee waa Touba def la ca ëpp nit ña dañoo jël mbir ma jàppee ko i'tiqaad, pas-pas la ñu ko jàppee, pas-pas la ñu ko jàppee de. Dama lay wax lu leer. Non, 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 mais non, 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 sois élégant. Waa noonu du sama àtte parce que man damaa am ñu si bokk ñoo xam ne samay mbokk lañu, samay mbokk ñoo si bokk.
Ban pas-pas lañ ko jàppee?
Ñoom pas-pas ci ne ku fa dem boo ñëwee Yàlla bindal la fa nangam, Yàlla defal la fa nangam. Ku màggali boo ñëwee, am na ci ñoo xam ne dañu jàpp ne bu ñu demee Touba màggali seeni bàkkaar rottu ba noppi ñu yéegee fa amee fa tuyaaba. Loolu la ñu jàpp. Dañu jàpp ne ñoom ka fa tëdd kooku moo leen di may ay tuyaaba, moo leen di faral ay bàkkaar. Ñoom loolu la ñu jàpp.
Léegi. Wala waxtaan leen.
Loolu la ñu jàpp sëñ bi. I'tiqaad boobu ñu si dugal, gis nga i'tiqaad boobu ñu si dugal, loolu la, loolu moo tax ñu ne leen lii bidaa la.
Léegi kon maanaam jëmmi màggal gi du problème, mais pas-pas biñ ci fas mooy problème bi. Te pas-pas boobu lan mooy dalil ne loolu lañ fas? Man maa ngi nii fasuma loolu.
Nit ku woote ne ñëw leen ngeen màggale ma, nit ñay ñëw, nit ñay ñëw. Bañ fa ñëwee ba noppi lañ fay def lépp li ci ëpp ña sa yeewu nga xam ne ñoom daanaka mbir mi ña sa yeewu sax du ñu dem, jàppewuñ loolu noonu loo xam ne nii lu ñu war a dem la. Dañu jàpp ne daal nit koo xam ne nii am nga problème, moo xam ne nga ànd ak tubaab bi, foo mën di dem boo ñëwee lu ngeen jotee dañ lay ñaanal Yàlla.
Dama ne ko Ibnu Taymiya nee na ko def yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaxiisu 40 fois sa xol du dee, ngëneel la ci joxe. Te da nga koy def 40 fois diggante bi ñuy jullee ñaar rakkay fajar ak ñaar rakkay suba. Ma ngi ci Madaariju Saalikin. Su bëggee ma génneel ko ko, liiral ko ko. Ibnu Xayim taalibeem di ko saxal. Léegi loolu noonu, ngëneel loolu ak waxtu woowu, lan mooy àtte bi? Bu dee bi daala kullu bid'atin dalaala, kon Ibnu Taymiya day woote ci bi réer, wa kullu dalaalatin fi naar. Kon Ibnu Taymiya àtteem lan la? Ngeen tontu rek simple comme ni nga amee fit ne màggal gi bidaa la te buñ ko defee xabaa an mansooran lay doon. Maa ngi lay déglu, après nag ma ñëw ci li nga doon wax, nga laaj ma say question.
Waxaat ma, waxaat ma, réitérer question bi ma dégg, il faut les réitérer.
Ibnu Taymiya boo demee ci Madaariju Saalikin, Ibnu Xayim nee na dafa wax ne képp ko saxal.
Génneel wax ji, da ngay génnee wax ji kay, di wax ay wax, génneel wax ji.
Loolu dina ma jëlal tuuti temps de, xaaral ma génn ko Madaariju Saalikin.
Mais Ibra Faati, est-ce que jar na? Parce que moom li mu wax yu génnewu dara, kon war a mën imposer.
Kay nee naa ko, nee naa ko.
Yaasir, boobu ba léegi da ngay wax ci génne woo dara. Ah mais
Wax dëgg Yàlla.
Mais moom man li ma koy tontu nii, man lu ma jàpp la, lu ma jàng téye ko, man jàng naa bidaa, pas-pas bi lan la. Waaw, moom dafa génnee.
Moom lu mu jàng la.
Non, moom moo commencé génnee ay dalil. Moom moo jël machine am di génnee ay dalilam.
Kon yow
Moom moo jël machine am di génnee ay dalil.
Yow boobu ba léegi ñu ngi lay xaar, indiwoo dara ci li nga xam te mooy lay génn, naka da ngay génnee loolu.
Li mu ma laaj, li ma ko si mën a tontu, tontu naa ko si.
Waaw, moom it
li mu ma laaj te mënu ma ko see tontu, xaw ma lu tax borom xam-xam ya def ko.
Non, waaye am na ku doon wax léegi ci sunna ñu tee ko, boo waxee rek dañuy defe ne kii la.
Waaw, d'accord, mais yow yaa ne yow yaa ne sarxu bi lii la.
dama ne loolu Man maa ne maanaam loolu si ab Seydina Ali wax, man maa ko wax firi ko. Beneen sara bu ñëw ba ma neexee weddi ko, ndax kooku Yàlla yónnu ma ci moom comme li ngeen di wax. Man sama wax boo ko bëggee weddi da nga naan ma lii lay tekki. Yow nag bu dee da nga ne lii lay tekki, yow yaa war a indi lii fu muy tekkee, parce que wax ahdas naa kay loolu lay te yónnent bi ahdas la def, fa inna kulla muhdasatin bid'a, lépp luñ sos lépp nag la wax. Kii nag xat ahdas naa, kon kay ñoom am na nuñ ko déggee.
Sos lu bon la ñuy tere. Waaye yow da nga defoon naa indi sara, du ma indi benn sara, yonent bi laay indi ak Seydina Aliou. Boo amee sara nga indi ko yow. Léegi maa ngi indi li sama sëriñ Ibnu Taymiya wax: bi rahmatika yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaxiisu, madaariju saalikin bayna manazili iyyaka.
Mais loolu ñëw na ci askar yi, yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaxiisu aslih li sha'ni kullahu. Mais loolu ñëw na ci askar Yonent bi alayhi salaatu salaam. Boo demee ci Sunan Abi Daawud da nga fay fekk ak foofu noonu.
Gisoo ko wax ji, da ngay déglu. Dama ne da koo jàppal waxtu, jàppal ko lim 40 fois, joxe ci ay ngëneel. Loolu laa wax, da ngay déglu tuuti, ma pare nga ñëw. Ma pare. Ah, léegi nag lu suñ sëriñ def rek.
Waa, li seen sëriñ def, man maa ko gis fekkee ko. Ibnu Taymiya la mu wax loolu jamonoom la, man xaw ma ko. Waaye li seen sëriñ def, man Sénégal laa dëkk di ko gis.
Lii laa leen wax. Li amee seen fulla ñoom ba nee na du ci wax, ngeen nekk fii di màggal ak gàmmu rek, dem leen rek.
Nooy na ba mel. Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Maa ngi ziar sëñ Xalil ak sëñ Seydina Isa, sëñ Ousmane Fall Lamine, sëñ Murit ak xob Asmaul Xadim ak mboolem nekk ñëpp, di ziar seen xaariji bi, seen xawaarij bi ci kaw. Maa ngi koy ziar bu baax ndax xam naa ne.
Non, xam ngeen ne xam ngeen léegi xam ngeen ne kii li mu def nii tooñ la.
Xaaral, xaaral.
Non, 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 yow maandu woo. Non, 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 yow maandu woo.
Non, wallahi.
Parce que yow xamuloo ma, da nga dégg may wax nan nga may takfiire, naan ma xawaarij nga. Mais li nga wax ni dafa
Non, xaaral ma wax la.
Léegi Yacine,
Non, sëñ bi, da ngay maandu. Ba ma nekkee fii ba tey man manqué wu ma respect kenn. Dama ñëw di wax parce que ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk ñëpp ay julit laa leen jàppee. Man takfiiruma fi kenn, mais yow yaa ngi ñëw di ma askanalee ci xawaarij.
Léegi Waaw, léegi retiré naa moobu.
Non, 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 non.
Léegi bàyyi ma jël kalimatu.
Sawaay, ñëwal rek nga nuyoo lislaam, waxal ne asalaamualeykum waa panel, maa ngi leen di nuyoo. Loolu moo Mais bu fi ñëw di féetale kenn fenn.
Yaasir. Yaasir, Yaasir, maa ngi lay nuyu di la
Même Cheikhouna sax, même Cheikhouna bu ko neexee mën na ko téye.
Bàyyi leen Bàyyi leen sëñ Cheikhouna mu ñëw.
Seexuna, ñaan naa la su ma paree lii.
Dina ñëw.
Bëri bi sëñ Seexuna, ma ñaan naa la lii su ma paree nga ñëw. Ñaan naa la lii may waaj a génne ci sang bu tedd bi Ibnu Taymiya. Dañ nekk daa bëri bëri, may ma lii rek, Madaariju Saalikiin.
Waaw, ñëwal, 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 waaw.
Day téléchargé ma Maktaba Shamila laa dugg nag, parce que téere yi daf may xaw a sori yenn saa yi. Madaariju Saalikiin Ibnul Qayyim, maa ngi ciy dem nii incha Allahu, volume 1 page 446. Déglu ana lu ko sama sëriñ waxee sax, damay tàmbali fa sori ka. Wa min tajribaati salikina, nee na daa am expérimentation, waxut ne lu Yàlla ak yonent bi wax de, maanaam salikini ñi soobu yoonu Yàlla ñoo ko tajriba, ñoo ko xalaat, ñoo ko essayé. Loolu la ñuy wax expérimentation, maanaam nga def lii xool ndax dina baaxam déet. Allati yi nga xam ne jarabuha, ñoom ñoo ko expérimenté, fa alfawha saxiixatan, ñu xool ne gis ne lii lu baax la, lu wér la. An na man at mana képp ko saxal yaa xayu yaa qayyuum laa ilaha illa anta awrasahu dhalika xayaatul qalbi, loolu day da koy jural xol buy dund, wala xaqali ak xel mi, maanaam sa xol day rafet, day baax, sa xel day baax, doo gaaw a fàtte. Wa kaana cheikhul islaami Ibnu Taymiyata qaddasallahu ruuxahu, yal na Yàlla sellal ruuxam, shadidal lahji biha, ku ci farlu woon la jiddan lool lool lool. Wa xaala li yow man, nee na ma man Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya nee na ma li haadayni l ismayni, ci ñaari tur yi di yaa xayu yaa qayyum wa huma alxayyul qayyum, nee na daal tasirun lu am jeexital la, azimun gu màgg fii xayaatil qalbi, ci dundu xol, boo koy def day jeexintal sa xol. Bëgg naa ci dalil loolu. Wa kaana yusiru, daana junj ne ilaa annahuma al ismul azam, lii daa bokk ci ismullahil azam. Kon sëñ bi daana joxe ay turi Yàlla ay dog. Wa samituhu yaqulu, maa ko dégg mu ne moom Ibnu Taymiya, man waazaba, képp ko saxal ala 40 marratan, 40 fois, leer na sëñ bi moo joxe lim bi, sëñ bu baax bi, kulla yawmin, chaque jour nag, 40 fois chaque jour, bayna sunnatil fajri, diggante ñaari rakkay fajar sunna gi, wasalaatil fajri, ak ñaari rakkay farata yi. Diggante boobu boo jullee ñaari rakkay sunna bala ngaa julli ñaari rakkay fajar, xam nga foofu la ko dugal. Yonent bi indil ma ci dalil loolu. Lan ngay wax? Yaa xayyu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu. Loolu lu mu lay jural? Ibnu Taymiya nee na xasalat lahu, loolu da koy jural, da koy jox xayaatul xalbi, xol buy dund, wala mu yemut du dee xalbuhu, xolam bi. Dalil, dalil, dalil. Yaasir, yaa Yaasir, waasil.
Waa,
Léegi bàyyi mu ñëw léegi.
Waaw, mais borom xam-xam bu mag bi li mu wax loolu, ala bi zikrillahi tatma innul qulub, wax na man lii wax ji jarul nga di ko génnee parce que man maa la ko laaj.
Problème bi Sëñ Xalil, ma commentaire ci say wax tuuti balaa muy jël kàddu.
Bu ma xamoon ni lii nga fi wax donc. Non, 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 Cheikhouna, noppi. Da nga ñëw fekk ay kilifa di waxtaan. Bu kilifa di waxtaan da ngay noppi, bu kilifa di wax da ngay noppi.
Yaasir, Yaasir, billahi man bu dee man doo jaaree ci man di daw, barke Alxuraan.
Sëñ Cheikhouna, mën naa jaaree ci yow fi mu ne nii yàq débat bi. May ko.
Wallahi du jaaree ci man di daw. Man bu naree daw, billahi ma wàcc live bi bàyyi leen ngeen continuer, mais dana ma may ma commentaire. Maanaam
Non, man su ma doon daw, su ma doon daw, daw naa bu yàgg balaa ngay ñëw. Da nga may déglu nag sëñ bi, yow tamit boo fekkee ay mag di débattre. Non,
non, may maagale, may maagale, may maagale, may maagale.
Waaw, kon sëñ bi maa ngi leen di bàyyi, man maa ñëw dem.
Maa ngi dem, maa ngi dem.
Man commentaire ku ma bul dem. Yaasir.
En tout cas li ma ko sëñ bi man li ma ko tontu, man nee naa ko ala bi zikrillahi tatma innul qulub fi surati Raad.
Waaw.
Tudd Yàlla day andi xol bu dal.
Waaw.
Azkar am na ay lim.
Waaw.
Azkar am na ay lim.
Waaw.
Azkar am na ay lim, loolu kenn du ko dàq. Lii mu wax fii, ñii ko wax ay kàngam lañu, ay boroomi xam-xam lañu. Li ñu wax dara nekku ci.
Si yow, si yow. Ci yow.
Mais ci ñëpp, ñoo ci ñëpp.
Déedéet.
Ku ñu nekkul sa borom xam-xam da ngaa rëy, da ngaa rëy wala nga réere diine. Da ngaa réere diine rek.
Mooy nag li sëñ Touba sañ.
Issa, may ma loolu, Issa.
Mais Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ñun dañoo dàq léppam? Est-ce que Serigne Touba ñun dañoo dàq léppam?
Yaasir, xaara.
Est-ce que ñun Serigne Touba dañoo dàq léppam?
Yaasir, xaara tuuti nag, yaa ngi coow. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndek maanaam biddaa da ngaa waxoon ne mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu, mooy lu amut cosaan ci diine, ndax yonent bi daa jàngale 40 fois diggante boobu nga jàppal ko diggante ñaari rakkay fajar ak ñaari rakkay suba, ndax xam nañ yonent bi yan azkar la daan def. Ndax mën nga ñëw indil fu yonent bi daan zikkare yaa hayyu yaa qayyum, ndax moo gën a xër ci jaamu Yàlla ñëpp, gën a bëgg tiyaaba ñëpp, gën a bëgg xol buy dund ñëpp.
Naam, loolu maanaam lafz bi, non, lafz bi ni nga ko waxee, man dama xam nga wax boo ko déggee te yow mënoo ko comprendre, da ngay am problème. Wax soo ko déggee da ngay jéem a comprendre wax ji ñii fi ñuy waxee. Xam nga tudd Yàlla dafa am cosaan ci diine, mashruan di tudd Yàlla. Fajar nga yeewu, loo mën a tudd Yàlla, tudd ko Yàlla subhanahu wa taala, yiw rek nga si amee sëñ bi, loolu dara nekk si.
Tënk ko ci 40 ak ci waxtu woowu.
Ma ne loolu bu ko Ibnul Qayyim waxee wala Cheikh al Islam Ibn Taymiya wax ko, loolu dara nekku ci lu dul ne yiw dong moo ci nekk. Seeni lim nag ñoom seeni lim la. Mais daal en tout cas li ma la mën a wax te moom foofu laay tëjee sama kàddu dem, parce que man damay joxe ji
Ma ne fan la ko fi Yàlla ki Yàlla yónni ci nit ñi, fan la ko mas a defee wala mu jàngale?
Loolu dañ la wax ne lu amul mashruu ci diine, ku ko dugal ci diine du ci bokk. Woo ay nit ne leen ñëw leen ngeen màggal ci bés sàngam, woo ay nit ne leen ñëw leen Tuubaa ngeen màggal si, loolu amul cosaan ci diine. Amul benn saxaaba bu ko mos a def.
Woo aw nit jox leen ab lim, jox leen heure buñ koy def.
Woowu leen de, woowu leen, dafa tegtale rek. Woowu leen, woowul kenn ku ñëwal ma jox la lim, dafa tegtale.
Waaw, ñun tamit suñu sëriñ woote wu Tuubaa, dana ko fa waay nekk rek, bala neexee na nga dem Tuubaa. Man maa ngi Canada laa màggale. Da ngay déglu man.
Waa léegi may ma tuuti rek, may ma tuuti, dama la ko ñaan te Yàlla tax, may ma tuuti. En tout cas en tout cas sëñ bi, man aw ma nooneel, aw ma benn nooneel ak yéen.
ci lii nag,
Non, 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 alxaqu saabit, alxaqu saabit.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ida kunta alxaqu saabit daani ma wax, daani ukmil kalaami. Ida kunta alxaqu saabit daani ukmil kalaami. Bàyyi ma yegale sama wax waay.
Xaaral, xaaral, xaaral. Sànq yow yaa fi taarif lan mooy bidaa. Yow yaa ko fi taarif sànq di. Léegi danaa laaj Cheikh al Islam lii mu joxe nii, moo xam dafa woote ba xam wootewul, mais li mu joxe nii luy dalil bi ci Alquran, luy dalil bi ci sunna?
Te jeexalaguma ay dalil.
Fan la ko Saxaaba yi diglee wala fan lañ ko defee wala fu ko yonent bi defee wala fan la ko yonent bi diglee? Lii la la laaj. Lu am la nee ko lu amul la nee ko Déedéet.
Li ma leen si tontu rek lenn la. Li ma leen si tontu rek lenn la, mooy ne az-zikru, az-zikru te jamoom nekk azkar, dafa am cosaan ci dina, mashruun fi diinil islam, lu am mashruu la. Léegi nag la ca borom xam-xam yi tawil wax ko ci, ñenn ñi doxe ci ay dog, man loolu nekkuma di ko lijjanti, lijjantiwu ma ko de, nekkuma di dàq la ñuy wax wala may saxal. Waaw, dàqu ma saxalu ma, xam naa ne
Gaay may leen ma.
Wasifa.
Maa la ko ñaan tuuti da ngay duggaat ci baneen bay boobu buy dee daw na daw. Ñun amuñu problème ci Ibnu Taymiya wax ne yaa xayu yaa qayyumu, lu Yàlla ba fa bokk ci asmaullahi alxusna yi manes na koo zikar, ndax lan? Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Amuñu ci problème. Am gi ñu am problème mooy li ngeen ñu daan weddil ñu nun waa ahlu tasawuf te mu fees dell ci suñuy téere, dañoo gis seen sëriñ def ko. Muy kan?
Ibnu Taymiya kan moo ko riwaaye nettalee ko jëlee ci moom ab dongaam nga xam ne lu mu gàtt gàtt nekk naa ak moom 30 at, muy al Ibnul Qayyim al Jawzi ci Madaariju Saalikin. Sëñ Xalil, da nga duggaat sax ci Ibnu Taymiya fi muy waxee ne moom day gis la nekk ca looxu mahfuz. Loolu di nga ci duggaat, mi ngi ci biir Madaariju Saalikin.
Wax na ko yoo xam ne ñëwagutoon.
loolu Exactement, waaw, foofa moom boo fa duggee ñoom bu baax danañ am lu leen doy. Bi ci des mooy booy daw nga daw, booy daw nga daw, mais Maanaam
Léegi man li ma leen di tàggoo damay jàngale ji. Non, daw ma de. Man du ma daw benn góor ci xam-xam, damay jàngale ji. Dama am samay cours di ko joxe, damay jàngale ji.
Léegi may ma commentaire. Waa léegi may ma àggale. May ma àggale, may ma àggale. Waaw kay, booy dem nga dem. Bi ci des mooy ñun amuñu problème ci yéen ci seen jëmmi bopp. Maanaam ngeen naan yaa hayyu yaa qayyum manees na koo zikar, wala ngeen naan yaa hayyu yaa qayyum ci tudd Yàlla yi la bokk, naan ñu alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yéen da ngeen daan weddi nit ki joxe ab nombre ci ab lim ne manees na koo zikar ba noppi waxaale ci ay ngëneel, lu dul ne ngëneel yañ ci wax noonu dafa Alquran daf koo tudd wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax. Dañ ne leen lii nga xam ne Ibnu Taymiya, waaw kay, Ibnu Taymiya lii nga xamante ni moom la wax ci yaa hayyu yaa qayyum, ba noppi wutal ko ab lim, ba noppi wutal ko waxtu woo xam ne moom lañ koy def, ba noppi jox ko ay ngëneel yoo xamante ni maanaam moom la am. Ñun xam nañ ne tur wi lim làmbool ëpp na li ci Ibnu Taymiya wax, mais ñun loolu moo fees dell ci suñu téere, loolu gëm nañ ko. Mais yéen loolu da ngeen ko daan weddi, da ngeen daan wax ne nit warul ku mën a doon ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu muy joxe ab lim ci diine ji, amut lu muy joxe ab waxtu ne waxtu sàngam warees na ci def sàngam ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen loolu ngeen daan wax, wala Alquran su ko tudd ko. Ñun lii lañ am ak yéen problème. Ibnu Taymiya dafa wax ne waaw.
Sëñ Seexuna, xam nga Ci débat bi dama kaa indil lu Abu Hurayra doon def, jàpp ba ci poxtaani mu ne yoonam nekku ci.
ñëwal.
Ma indil ko lu Muawiya doon def, mu ne yoonam nekku ci. Ah, diine atte diine mooy sama yoon nekku ci. Kon kay bu ci sa yoon nekkul, luy sa yoon suñ màggal gi? Ñun ñu ne la dañuy sant Yàlla, nga ne par force bi daala te ñee liñ def nga ne sa yoon.
Loolu ma naqare ba tax ma def demande, maanaam définition bi mu jox màggal, wallahi xasi moo ma merloo ba yéegloo ma. Gis ngeen définition bi mu jox màggal, dafa mel ni yéen ñi ci kaw bàyyiwu leen ko xel sax, may ko nopp attentivement ngeen diglu ko.
Léegi li ma ko waroon a indil xaajut bay jeex de, mais dama ne ko léegi lii lan mooy àtte bi, mu ne ma yoonam nekku ci. Ba pare naa ma déggoo affaire yi te moom buy wax du indi benn delluwaay. Gis nga lii mooy ak wahabiya, day weddi parce que ci parparloo eegi sëriñam def na ak wérdu goo xam ne da ko joxal heure boo koy def, te ñoom dañ doon wax jaamu Yàlla kenn du ko tënk fenn, heure bu la sentiree def, wutal ko lim boo koy def 40 fois fi ngay yem, doo yokk doo wàññi. Wutal ko maanaam siixa boo koy defee yaa yaxim laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu, foofu ngay yem. Wutal ko ay ngëneel boo ko defee sa xol du dee. Léegi lii moom mooy wasifa di wasifa, da nga naan astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa ilaha illa laa laa ilaha illa laa. Léegi ba pare def ko ab lim. Waaw, léegi lan mooy différence ñaar yi? Lan mooy différence wirdu maxuus nga def, da ngay def bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim trois fois, def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al faatihi lima ughliqa wal xaatimi, muy julli ci yonent bi 100 fois ak yeneen ak yeneen. Maam gis nga de, bu dee ñun la moom baaxut, waaye bu dee ñoom la moom amul lu mu ciy wax.
Macha Allah, Ibra Fati.
Nañ baax a baax.
Ibra Fati, Ibra Fati, tey màggal nga ci waa ji màggal gu am solo.
Dama ko doon berndeel.
Non mais nag wuy ma, Ibra Fati, Ibra Fati, yow da ngaa teel a dóor, da nga waroon lu xale yi wax, da nga ko waroon ñeemantu ñeemantu tuuti tuuti ba waa ji xaw a ñeme.
ñemeloo Sama
Voilà, da nga ko waroon a ñemeloo.
Maanaam c'est vrai, genre peen yi nekkuñu ñooñu noonu ngay tegle ay comme talil, maanaam da leen di jam fenn.
Mais Da ngaa teel a tàmbali dalil rek waa ji xam ne pexe amatul, mu ne xaaral.
Taxaw fa tuuti ba xam.